Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla nañ caabi féete kanam. Ñi tëdd hôpital aussi tamit, Yàlla yëkkati leen. Balaa maa tàmbali nag, dafa amoon fan yee signature bi ñu defoon man ak sama adversaire. Wax ji ñagas na, Sénégalais yi ñi ngi koy gisee noo xamante ni man d'accord naa ci. Di ci wax nag lépp loo xamante ni man en personnel dama cee wax te lu waxuwul, maa ngi koy jégalu Sénégalais yëpp. Parce que ndaw laa, nit laa, damay juum, maa ngi koy jégalu bu baax a baax a baax. Mais tamit maa ngi nuyu bu baax suñu papa, suñu waajur, suñu kilifa muy Liiru Jaan, ndax amuñu fayam. Wax dëgg Yàlla, Père Diaw, xam nga ñoom ñoo fi nekk ak autorité yi nga xamante ni yow mi yàgg taxaw ñu sonal ñu. Di leen jégalu tamit li fi amoon sànq, xam naa ngelaw lu weex li moom naan ngeen ci, waaye ñu ngi koy jégalu te xam ne situation bi moo mel noonu, parce que li nga fekk ci mbooloo dafa bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp nag. Waaw, di wax nag man moom awma lu may wax. Tey question yi ngeen ma war a wax sax, ñii nii ñoo ko war a répondre, ndax ñoom ñoo xam ne ñuy liggéey, ñoom ñoo may teg li ma war a tegu, ma ànd ci ak ñoom, def ko ak ñoom. Mais am nañ yaakaar ni gëm nañu, pare nañu, jëflante waat ak moom daanaka. Waaw.
Man moom benn question rek laa lay laaj, après ma jox Modou Anta, après mu jàllal question. Question bi ma lay laaj mooy Sa Thiès bu ma gisoon man ci première signature ak Sa Thiès bi ma gis tey man Babacar, daa mel ni ak wuute am na ci.
Daa bëri. Daa bëri kay.
Dafa mel ni première face to face ba ci la Sa Thiès yore woon poids, ci la gënoon a diis, mais tey Sa Thiès bi ma gis dafa mel ni ku suubur boo xam ne dafa gaaw. Gis naa la nga daw ay courses yu méttee métti sànq. Lan nga liggéey ci diggante bi? Ginnaaw ba macha allah, xam naa nag du ma ko jox boo bëggee dégg dëgg man moom seetaan koy
Royal, waaw.
Salif, te moom ñoo bokk Real, wax ko dara, ñoo bokk Real. Salif, diggante première face to face ak deuxième bi ak tey, lan nga fi dolliwaat ci wàllum liggéey ba tax tey nii nga mel nga mel ko? Parce que man gis naa ne soppiku nga ci wàllum poids, ak bu dee da nga dindi poids, da nga wàññi poids, lan nga ci jublu ak lu tax nga def ko?
Waaw, lu tax ma def ko mooy am ay kilifa, ndax avant combat bi taxaw dama jëloon poids pour ma daa entraîné. Yàlla def mu taxaw ci diiraan, parce que combat bi 3 mois la taxaw. Ci mois boobu nag samay staff ak sama encadrement ak ñëpp ñoo xamante ne ñoo bokk ci école de lutte Balla Gaye bi yëpp ak waa Olympique dañoo toog waxtaan, ñu ne ma nombre de poids bi lañu soxla pour combat bi nga bëree ko. Li ma mel nii gannaaw Yàlla ak yonent bi, école de lutte Balla Gaye la, ci Olympique ak samay nit yoo xamante ni man xam nañ, ñoom xam nañu, xam nga, ak suñu waa ji nga xamante ni dernière semaine bi la ñëw tegaat ñu yeneen coono yu bokkul ak yi ñu doon daj.
Am na solo, lamb la maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Salif, sama première question mooy que 2011 ak 2025, lan moo xew ci diggante bi? Lan moo wuute ci diggante sa diggante ak adversaire?
Màgg nañu, âge yaa ngi woy, man maa ngi doon grand, moom mi ngi doon paa. Ñu ngi compétir combat yi différent. Man maa ngi bëri samay morom, di bëri ñu ma may sens. Moom mi ngi bëri ak ñi ko may sens, mi ngi bëri ak ay boy. Loolu dong la. Yàlla moo ñu bàyyi ci jàmm rek ñu compétir di continuer.
Lan moo wutale Sa Thiès ak génnee ak ki nga xam ne mooy Reug Reug? Parce que dañuy gis chaque jour da nga naan man ki nga doon képp ak man du ñu benn, da nga koy niroo. Lan moo la wutale?
Combat bu njëkk bi rek wane na ko.
Ah,
Combat bu njëkk bi da koy wane. Xam nga adversaire moom mënoo comparer man ak diw. Nit mun ngeen a nuroo bëre, mun ngeen a tolloo doole, mun ngeen a nuroo benn style bi ngeen di dundee, waaye ñu mu bëre ñëpp nuru mu ci kenn dara. Loolu doo ngay différence.
2022 ak léegi moom lu mu mës a dig presse bi def na ko, mooy 19 heures, 5 heures, pourquoi mu soog
Waaw, da ko wax, nee na 19 heures teel a yeewu, xaw ma safala, teel a yeewu, teel a dem stade, teel a ñibbi, teel a commentaire. Daa fàtte teel a daan. Kon xam ni gëmul daan. Waaw, man nag soob Yàlla na teel a ñëw, teel a tuus, teel a daanu, teel a ñibbi, ndax sax ngeen mën a am jàmm. Xam naa ni loolu daal laa am lu ma ko ci dolli, ndax nit moom booy wax dara na nga fexe ba mataloo ci li nga gëm nag laa wax. Man li ma gëm dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Ok, fi nga dale woon ci kaw Reug Reug dale ko ci kaw Moussa Ndoye, est-ce que di ko dal ci kaw Zarko?
Moussa Ndoye moo gën a njaxlaf Zarko. Reug Reug moo ëpp doole, moo ëpp lépp, gën ko féete xale, parce que moom j'ai 40 ans et quelque. Waaw, booy man nag booy yi ma doon bëri dañoo ës, bokkuñu jamais. Koo xamante ni moom balaa daan moom foog mu téye bu xool ay pexe, ay pexe lay daanee. Man daanu mooy pexe de, man teel teel loo bañ moom laa lay def. Waaw, loolu mooy suñu différence.
Lan moo tax nawlente amul sa diggante ak moom?
Des fois dañuy maa ko mos dañuy bëri lan ngeen ma doon wax du wax nangam, parce que jikko jooju la ma war moom laa ko fay. Moom nag moo ma andi jikko ji ma fay ko ko rek. Man maa nekk ni koo xamante ni noo ñëwee mën nga ma cee fekk. Ça n'a rien à voir dama réew, dama am yar. Wax dëgg yàlla, man boo yaroo ma ñëw ànd ak yow ci yar, boo réewee nag ma ñëw wan la ne réew amul njëriñ.
Waaw.
Loolu la.
Ok, Sénégalais yi foofu laa jeexle. Keroog sa booy bi sax après def na démb Bantamba mu ne Sa Thiès jéggal naa ko. Modou Lo Siteu ngi noonu, mais est-ce que bi nga delloo sa kër seetaanaat image yi nee nga liiru la?
Man la kay, man la. Su ma ñibbee sama kër, maa ngi tudd Salif Sakho toog. Su may dem làmb ja, Sa Thiès laa tudd. C'est-à-dire que mënoo xëy chaque jour di def lu lay ñaawloo. Léeg-léeg il faut nga def lu lay xeebee. Terew laa doon yow ki nga doon. Man xam naa ko,